Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Sama tur Moustapha Sy la, waaye maa ngi nekk ak Mor Camara, moo nekk ci borom place bi. Ñu bokk nekk nekkin wu rafet. Programme bi nag ñi ngi ci kawam. Tabaski gi li ci des bareetut, moins de 24 heures, waaye ñëw yi sore na trop. Ñu ngi ci kawam bu baax. Yaakaar naa ne fii ak quelque temps tuuti rek, lu bëri libéré nañ ko, li reste tuuti rek pour ñu eggale li des bëriwul quoi.
Mel na ni am na li ngeen jot a livré ba pare. Mais am na lu des loo xamante ne tamit li des noonu, ndax jàpp ngeen ni dana mat balaa 0 heure wala balaa une heure?
Waaw, am na lu ñu libéré lu bëri, li ci ëppoon libéré nañ ko, li ci des ma quelque temps bareetul. Xëy na waaw, fii ak minuit, comme noonu nga ko waxee, minuit, une heure, yaakaar naa ne dina pare. Balaa fajar dinañ pare lépp, ku ne mën a dem julli ji ci jàmm ak salaam quoi.
Bon, tissu, en tant que tailleur, lan nga ñu mën a wax ci li nga gën a nakaree ñëw, góor ñi ak jigéen ñi, kan moo ci gën a nakaree ñëw? Tissu bi nga xamante ne jot nañ ko indi, jasneer, palmas, yow tissu yoo xamante ne franchement brodé, yoo xamante ne dañ ko faral di indi te moo doon loo xamante dañ ko jëmale ci événement bi. Lan moo nakaree ñëw ci dëgg-dëgg moo waral tamit du ngeen ko jël, da ngeen koy daw? Tissu yoo am dana am tissu yoo xamante da ngeen koy daw wala tissu bu ngeen indi rek da ngeen ko mën a utiliser?
Non, effectivement am na yu gën a neex a ñëw, am na yu gën a gaaw, am na, mais amul ñun tailleur amuñu droit daw benn tissu. Mais dafa am tissu événement ak tissu boo xam ne par rapport du événement. Comparé bu événement amut yi ngay mën a jël temps ci yi, bu événement amee yi ngay mën a jël temps ci yi. Loolu mooy différence bi. Mbasin yi baax na, yëpp baax na, mais yëre góor nag moo gën a facilité pour liggéey bi quoi, par rapport ak yëre jigéen. Mais lépp daal lañ boole di ko def, liggéey ci yu mucc ayib, incha Allah, waaw.
Ñaari option yooyu, ku jigéen ak góor, kan moo gën a nakaree ñëwal?
Kan moo gën a naqaree ñawal? Jigéen a gën a xaw a gën a naqaree ñawal góor, parce que góor moom yëre moom boo wa benn vie la rek, boo wàccut yoon wi moom daanaka erreur mën naa bañ a am quoi boo amee. Mais yëre jigéen moom daa bëri ay ruq, ay bagages yu ci ne yoo xam ne si il faut nga xam ko daal, jàng ko dëgg mooy tax nga mën koo maîtriser.
Kan moo mën a waxaale?
Góor moom en général du waxaale, waaye jigéen dina waxaale, waaye météo événement ku ne xam na ni ñu koy dundee quoi. Moom wax dëgg Yàlla, la nga mën a li ngay fay bu dul événement du bokk ak li ngay fay bu événement, ndax liggéey bi moo koy laaj ak sacrifice yi ñuy def, loolu koy waral quoi. Mais macha Allah, ñuy góorgóorlu lañ quoi, ñëpp daal ay góorgóorlu lañ, ñëpp daal téye nañ ci, jàpp ci niñ ci war a jàppe daal, wax alhamdulilah daal. Waaw, ñi ngi rafetlu lépp daal, waaw.
Masala mel na ni li ci des neew na. Kon ko lu ci bëree bëri, lu ci ëpp li jot ngeen ko livré ba pare, mais li ci des balaa amaana dem ay minuit jëm une heure yooyu da ngeen koy mën a livré seen borom. Mel na ni tamit événement bu jàllee, loolu yëpp doon loo xamante ne mën na nekk ngeen dallu dallu boo xamante ne dana am ay durée. Bon, lu mel ni yére événement, pas événement Korité wala pas événement Tabaski wala pas événement Magal wala pas événement ceet wala ngénte, yooyu yëpp moo doon loo xamante ne tissu yooyu, est-ce que danañ la indi tissu yoo xamante ne tissu yu waroon dem xew ngénte la wala tissu yu waroon dem xew ceet la wala ak ni mu mel par rapport Tabaski ak Korité?
Non, effectivement day am, ndax dafa am na tissu yoo xam ne si mooy tissu xew, bokkul ak tissu yi ñuy utiliser pour Tabaski. Yooyu parfois danay ñëw en même temps ci biir, mais du bëri comme ni yee ni amee, ndax temps bi muy jël moo dul permettre ñu mën cee jël lu bëree bëri. Ay benn xëy na dana am ci biir quoi, ñu koy comparer, mais lépp daal ça se passe bien quoi. Waaw, oui, ñu ngi ci ñi ngi rafetlu lépp daal, ndax wax dëgg Yàlla ay góorgóorlu lañ daal, te ñi ngi góor kii bu baax daal, incha Allah. Waaw, waaye ñi ngi góorgóorlu pour teraanga bi lépp, waaw, pour satisfaire ñëpp daal. Ñu ngi siyaare ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Ñëw ne fii ci biir benn place boo xamante ne benn sëriñ moo doon loo xamante ne franchement d'abord waxuñu leen ci li nga xamante ne tànn nañ qualité ay doomu aadama yoo xamante ne bi ñëpp benn leen, mais dañuy jël tamit ci ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci kuréel yi nga xamante ne ci usbu yi mu doon loo xamante ne amaana ci ñeneen, ndax parce que lu tax ma wax loolu, booy gisee comportement bi wala boo gisee solin bi, wax ma tey wala démb wala gannaaw suba, dafa doon loo xamante ne figure la, nature la ci moom, mu doon loo xamante ne tamit mu ngi yëngu jotaay yu mel nii. Mais laataa ñu soob dalal ko suñu micro, ñu fas yéene rek nuyu ko ba pare, mooy présenté ñu moom mooy kan, mu présenté ñu lan lay def fii ci biir place bi, moo présenté ñu lan lay def ci li nga xamante ne li rafet yi te tamit dana taaral jigéen, dana taaral góor, dana taaral jigéen. Asalaamaaleykum kilifa yi.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi ziar baax mbokki taalibe bi, di am mbégte bu baax ci ñëw bi nga ñëw fii ci bërëb bi. Man maa ngi tudd Cheikh Ndiaye, Nekk fii ci marché Ocass di fi yaxantaloo. Comme noonu nga waxee tamit dëgg la, comme ñun ci dëkk bi lañ dëkk, roy waayu dëkk bi lañ, kon nii rek la ñu war a mën daal comportement bi comme ni nga ko gisee toujours noonu lay demee.
Merci beaucoup. Kon wax nañu moom mooy kan, moo ngi tudd Serigne Cheikh Ndiaye. Serigne Cheikh Ndiaye di yëngu ci wàllu jaay tissé. Jaay tissé bi mu doon loo xamante ne fii ci marché Ocass la nekk. Xam ngeen ni marché Ocass am na gannaaw, marché Ocass am na dayoor, man marché Ocass am na référence, mais tamit mën nañu wax ni ñoom ñii bokk nañ ci référence marché Ocass ci wàllu jaay tissé. Façon tissé bu ngeen soxla bu ngeen ñëwee fii da ngeen koy am. Façon tissé bu ngeen soxla ne bu ngeen ñëwee, couleur bu ngeen soxla rek, motif bu ngeen soxla rek, bu ngeen ñëwee fii rek da ngeen koy am. Bon donc ma doon loo xamante ne loolu rafet na. Ma Serigne Cheikh Ndiaye, ñu ngi ci wàccaay tabaski, mel na ni mën nañu wax ci finition bu mujj bi. Ñu ngi ci finition bu mujj bi, ndax parce que tey bu weesoo rek, wañ xasee ba dugg minuit rek, mën nañoo wax leneen la ñuy waxaat ci wàllu diggante yéen ak seen cliente, leneen la ñuy waxaat ci wàllu diggante tailleur yi ak seen cliente, tissu bi nga xamante jot nañ ñëw jënd ko seen place bi. Seen Cheikh Ndiaye, lan nga ñu mën a wax ci wàccaay tabaski bi? Naka nga gisee ci wàllu jaay tissu bi? Naka nga gisee seen cliente ci boppam ak motif yu bees yi nga xamante jot ngeen ko indi jox leen ko ñun tamit, ndax ñu wuy si na leen bu baax a baax ci point boobu?
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax nag, di leen wax ni tabaski ren gi moom macha allah, client yi ñëw nañ ak doole, te it macha allah kenn ku nekk jënd nga fa sa dayo toll, macha allah. Xëy na nag affaire yi wuute na, qualité tissu tamit wuute na, mais kenn ku nekk ba nga tollal daal def nga ci sa kéemtulaay kattan di ci prix yi nag yëpp nag benn bu nekk daal def nañ ci lañ mën ak luñ mën yoo xam naa sonal nañ góor Yàlla yi, mais tawfeex la.
Lii man su ma ko doon gis may romb rek damay xam lii de, ah tissu yi Serigne Cheikh Ndiaye brodé la rek, est-ce que tur yi brodé tamit amul séparation ci biir?
Non, am na ay séparé parce que am na ay lafia. Lafia daanaka daaw génnoon na, mais ren dafa gën a dox. Xam nga am na ay askase, mooy comme façon yii nii, ah yi ay askase la moom tamit yu bees la, ren la génn. Am na tamit ay jipir, ah bëri nay qualité daal. Am na ay perlas tamit, am na ay machine riche jasneer, yëpp am na. Mais kenn ku ne daal bi nga dikkee daal fi sa doole tool daal def nañ ci ba kontaan daal incha allah. Waaw, xam naa solo nañ góor ñi comme lay wax rek, mais rek kenn ku ne bu ma ñëwee daal sa prix def nañ sa kéemtulaay kattan. Tey ñun dinañ yombal prix yi ba kenn ku nekk gis sa bopp. Te it boo dikkee tamit sa prix bi nga am, qualité yam méngool, dinañ la woon façon yëpp ba nga am ci ba nga bëgg. Waaw, mais fii daal ku dikk am moom bu soobee Yàlla incha allah.
Brodé am na.
Waaw, brodé am na, brodé am na, ay lafia am na, askase, ay jipir. Surtout jipir nag ren moom jigéen ñi li nga ko woon jaaduwul. Jipir moom dañ cee dëkk ak doole, ak askase yi ñoom dañ ci dëkk doole, ak yeneen ak yeneen yoo xam si daal doy na waar.
Soxna yi ak góor ñi, ñan ñoo ëpp lu ñuy jënd tissu?
Non, góor ñi.
Événement jigéen la wala événement góor ñi?
Non, événement jigéen la. Góor ñi moom salli wa sallim, góor ñi moom doy na waar, mais jigéen ñi moom macha allah dikk nañ ak doole, surtout tout tànk yi tamit. Tout tànk yi dañ leen di kii bu baax a baax, ndax xam nga xale moom daanaka bu yorul solul lu yees rek day gis boppam, moo tax kut kaa kut dañ koy jëndal ñoom. Waaw, mais mag ñi moom it am na nuñ def. Waaw, am na nuñ def macha allah. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Ñu ngi ci point boo xamante ne ma amaana ñu mujjee foofu, bu fekkente ne amatul leneen loo xamante ne mën nga koo dolli ci biir. Li ñuy laaj mooy par métrage ou bien que par luro ngeen di jaay?
Non, par métrage parce que waaw, métrage bi xam nga am ñoo xam ne ay mètre 3500, am ñoo xam ne mètre 4000 ba mètre 11 000, mètre 15 000 sax am na. Waaw, mais boo dikkee rek ça dépend si li nga bëgg. Am ñoo xam si ay 3 mètres ñoo da leen doy, am ñoo xam ay 4, am ñoo xam ay 5. Waaw, mais nag am ñoo xam si bu ñëwee dañuy jigéen ñi, surtout kii yi day bañ wax aawa yeeg ñaare ñu may gaañ, waaye bu dañuy laaj njëgu 5 ñëw jënd 3. Waaw, te 3 yi day baax.
Ci point boobu dañu may wax ni li bu doon tey su ma doon jënd jasneer ci yow wala palman ci yow, dañuy wax da nga may wax ni damay faral di dégg ñu koy jigéen di wax di am na lees, lii amul lees, maanaam lees bi def gudd bi lees bi guddul, di séparation bi foofee te njëg gi séparation bi presque bariwul, lan la?
Waaw, xam nga bu fekkee maanaam.
Ndax yi am na ko.
Waaw, da ciy am. Bu fekkee comme ay affaire lees ak yooyu moom mën naa bañ am ci magasin yi, parce que da nga ñoom dañuy laaj jasneer ñëw jënd gold, te gold bi ak jasneer bi sorewul, ñoo yem ay lees quoi, te it ñoo yem melakaay ak yëpp, mais ci prix yi la ñu am différent. Ndax ñoo xam dañuy laaj njëgu jasneer, ñu tàllal leen mbasin bi, mbasin riche bi, ñu far daanu ci mbasin riche bi, téye seen weccet ñawloo ko, sakkanal seen poche jëkkër yi. Du dëgg. Am ñoo xam dañuy laaj tamit cuub, ñu tàllal leen ko, ñu ne jox ma deuxième bi pour bëgg a sakkanal seen poche jëkkër. Mais am ñoo xam tamit dañuy bëgg original. Waaw, yu mel ni ñu ngi ci biir, xam naa bu ko jot gi mayee dinañ ko génne tàllal leen ko ngeen xool qualité incha allah.
Jërëjëf, yan kàddu ngay mën a tëj rek ci sunu site bi di Jant bi TV en direct fii ca place tey Serigne Cheikh Ndiaye?
Waaw, Jant bi moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax, Jant bi TV, parce que ñoom dama leen di suivre ci yeneen i jataay ak yeneen i facette, mais macha Allah seen liggéey yàlla na ko Yàlla jëmale kanam, mais méngoo na ak dëkk bi, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, tawfeex.
Jërëjëf. Léegi ñu ngi fii si biir place bi. Fii barab liggéeykaay la, barab liggéeykaay ku ne moo fi ñëw, ku ne moo fi teg fi si tànkam, mais rawatina événement bi nga xamante ne dañ koy ràññee ci xew-xew yi, mooy màggal, mooy tabaski, mooy korité. Mais li ñu demal ni tabaski la ñu demal ni ci ku wax tabaski rek mën nañu wax rek wax dëggal ay soble, pompiteer, jus, boisson, fas bari na façon yoo xamante ne mën nañu ko faram-fàccee, mais loolu yëpp bëgg nañ ko dégg sa kàddu. Prix yi, njëg yi, prix en gros wala prix détail yi nga xamante ne dana dem ci askan ñu si biir kër, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, jërëjëf sëñ Baba. Xam nga fii ci kër sëñ Cheikh Gaïndé Fatma Carrefour la. Alhamdulilah, clients yi xam nañu bu baax parce que ñun dañuy daw ci ginnaaw mboolem suñuy client, lépp lu ñu soxla dañ ko wuti jéem ngir jéem a def seen bànneex. Xam nga tabaski nag événement la comme événement yi am ci àddina bi yëpp, mais Sénégal événement dafa xaw a métti parce que njaboot yi bëgg-bëgg njaboot la ñuy topp. Fii da nga fi gis koo xam ne nii macha Allah bu ñëwee lim soxla lépp da koy am, mais da nga gis koo xam ne nii day soxla bu ñëwee mais du mën a am lim soxla ndax poos yi dafa xaw a woyof tuuti. Mais daal kenn ku nekk daal li nga toll boo ñëwee da nga ko fi am. Alhamdulilah, ren xaw naa soppiku parce que soble bi yomb na trop macha Allah, pomme de terre bi seerul noonu par rapport ak at yi weesu, parce que boo dee seet maa ngi xool léegi sama facture daaw, pomme de terre maa ngi doon jaay saako pomme de terre heure bi daaw 16 000 francs, 3200, tey maa ngi koy jaay 6 000. Kon loolu am na amélioration bu baax a baax, 6 000, 1200. Kon nag am na kii bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla daal alhamdulilah, mbir yi ñu ngi dox ndànk-ndànk, jigéen ñaa ngi ñëw, ñu ngi dugg, ñu ngi am liñ soxla daal, waaw.
Ñu ñëw ci wàllu boisson, ñu ñëw ci wàllu jus, ñu ñëw ci wàllu tomate, ñu ñëw ci wàllu diw, yooyu yëpp ñu jëw ci wàllu jimbo, yooyu yëpp doon loo xamante ne jigéen ñi bokk na ci li ñu war a safal seen cin. Safal cin ci bagage yi ma jàkkaarloo nii, yan ay yan prix bi, quantité bi fan la toll?
Waaw, safal cin problème la, problème bu mag ci Sénégal parce que neexul ba neexul, li suñu jigéen ñi gën a bëgg mooy bouillon te moo gën a bon. Alhamdulilah, wut naa ci ay pexe yu baax a baax a baax yoo xam ne nit ñu bëree bëri ñi ma seet si xam nañ ko, muy ay épices naturelles te mën naa safal cin bu baax a baax ba pare dolli la wér gu yaram, amul benn effet secondaire bu mu def sa yaram. Am na ñoo xam ne xam nañ ko ci, ah ñeneen ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw nag ñoom ñooy jël bouillon yi. Wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne nii aussi tàmm moo leen ci yóbbaale, mais baaxul. Bu fekkente wàllu boisson aussi alhamdulilah, sénégalais yi ñu ngi yeewu si ndànk-ndànk, ndax boo xoolee nañ daan jëlee yenn canette yi wàññi nañ ko, léegi jus naturel la ñuy jël, jus naturel la ñuy jël waaw. Ay Habibi am na jus naturel, am na ay jus buy, jus Dakar, jus madd, mangue et cetera. Waaw, yooyu daal lañ gën a yittewoo fi ñu toll nii waaw. Am na bisaab, am na bisaab, am na bisaab, am na buy, am daqaar, am corossol, am façon yu bëree bëri daal wax dëgg Yàlla. Léegi daal jus naturel bi lañ gën a tàmm, jigéen ñu bëree bëree bëri daw nañ jëm ci naturel bi. Buñ ko defoon ni ñu def ci jus, buñ ko defoon ci bouillon yi dina baax trop waaw.
Point diw yi.
Point diw alhamdulilah, diw seerul, diw seerul non seulement ni ko sénégalais yi jëfandikoo moo bëri, waaye nag fi ñu toll nii boo amee 17 750, 18 000 am bidon diwlin, loolu moins de 1000 francs la, moins de 900 la waaw, kooku seerul wax dëgg Yàlla.
Ségal ou bien importé?
Non, bi diw importé sagal amagul fi ñu toll nii. Diw sagal mooy suñu diwu gerte bi bu baax bi, mais ay actuellement amul. Diwu sagal rek moom moo nekk, diw importé moom moo nekk ci marché bi. 900 daal moom lay génne.
Waaw, jërëjëf. Waaw, soble bi de moom wax dëgg Yàlla tubaarkaar ren moom am na xéewal wax dëgg Yàlla, ndax boo seetee par rapport lim jar ren ak lim jaroon daaw daal wax dëgg Yàlla différence bi sori na lool lool lool. Ndax fi mu ne tey ci ngoon gi rek la fi grand prix di am ay 7000.
7000.
Waaw, mais 6500, 6000 la doon jar fan yii yëpp. Waaw, amutoon genn yokkute. Xam nga moment yi rek, dernier moment yi day fekk kenn mënatut a dem, ki dara mënatut a ñëw.
Waaw, moo tax daal prix yi li fi des ak am ay différence ay 100 ak yooyu, 100, waaw.
Différence. Dëgg la, dëgg la, dëgg. Pomme de terre bi.
Mais amul benn problème. Pomme de terre bi ba tey moom itam par rapport noonu lay dem demee. Ñu ngi ko doon jëndee 11 000 di jaay 11 500 ci fan yu mujj yi. 11 500 tey ba tey it 11 500 am na, 12 000 am na.
12 000.
Waaw, par rapport daal yooyu prix daal ba léegi changé wul, changé noonu.
Soble bi ban façon moo fi nekk, importé bi wala boo bay?
Soble moom bu réew mi rek moo fi ne fi mu ne, benn importé amut, soble réew mi rek la ñuy jaay.
Mais soble bi dañ la faral di wax soble bi tamit dañ la faral di wax ni lu ci bari day xaw a am, day xaw a yàq tuuti, mbaa bokk na ci wala bokku ci?
Waaw, bu réew mi rek la ñuy jaay fi mu ne nii. Non, ren nag moom wax dëgg Yàlla temps jamono yi moom ñi nga xaw a gën a miin liggéey bi daal, ndax wax dëgg Yàlla soble yi ñëw daal amul ay yàqu-yàqu yu kii ay moom daal daanaka mën naa ne yàqu-yàqu amu ci daal.
Bëriwul. Macha Allah.
Waaw, yàqu-yàqu amu ci daal.
Te du manqué.
Daa manqué wul nag moom itam wax dëgg Yàlla des na.
Soble 6500.
6500 mooy grande prix bi fi mu ne, 7000 yi bi gën a qualité daal moom 7000. Te ba waaw moom pomme de terre 11 000, 12 000, waaw, moom mooy prix normal fi mu ne moom ci la yemagoon.
Pomme de terre 11 000, 12 500. 11 500, 12 000. Macha Allah.
Waaw.
Kon donc bàyyi.
Fan yi ci gannaaw sax 11 500 la doon jar. 11 500 ba bërki démb 11 500 la doon jar. Démb ci ngoon la tàmbali jar ay 12 000. Waaye 11 500 yi moom moo fi newoon naka jekk moom.
Macha Allah.
Waaw, fan yii yëpp moo fi newoon, waaw.
Lan nga ñuy tàggoo rek ci Jant bi TV?
Waaw, di leen sant di gërëm rek, tey ñaan gars yi ñu gën a jàppale béykat yi rek, ñu gën ñoo jàppale bu baax a baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla buñ leen liggéey ñu ngi liggéey daal, te ay jàmbaar a ngi fi, nañ leen gën a jublu ci mbéy mi, jàppale leen daal.
Doole.
Waaw, ndax am naa ci yaakaar ne buñ ko defee importer moom mbéy soble pomme de terre dana wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Waajtaay tabaski kaane oignon bi ñu ngi koy jëndee 300 par prix, di ñu koy jaayewaat 100, 500 lañ koy jaaye.
Takk bi.
Kaani waa ci pàkk bi nii. Kaani salade bi ñu ngi koy jëndee tey nag daana dem ba ay 700 yooyu, mais ci événement bi dañ koy yokk. 1000 francs la ñu ko jaaye, ñuy jaaye ay 1300, 1400 moom kaani salade. Son rouge bi ñu ngi jëndee cassette bi 15 000, muy toll ci ay 8 kilos, ñu di ko jaayewaat 2500, 2250 par kilo. Tamaate farci bi ñu ngi koy jëndee cassette bi 15 000, di ko jaayewaat ay 1500, 1300, waaw.
Soble pomme de terre dañ koy détail wala?
Soble pombiteer noonu, waaw, soble pombiteer ñu jënd ay pombiteer 9000, jaayewaat 10 000, wala ñu jënd 10 000, jaay 10 500, waaw.
Kilo bi nag da ngeen di jaay détail, n'est-ce pas?
Kilo ba kilo détail ay 500, 550 pombiteer. Soble ñu ngi jënd saako bi 7000, di ko jaay kilo 300, nga xam buñ ko jaayee benn 500 lañ ci am, parce que 25 kilos lay def, waaw, 25 kilos boo ko jaayee 300 mooy 7500.
Dëgg la, dëgg
Saako bi nañuy dàq 500. Moom daal prix yi amul solo moom, waaw.
waaw.
Bu ñu amoon nag lujum bi daal dañoo sonal nañu moom, wax dëgg Yàlla da ngay liggéey ba bëgg a dee doo am xaalis, parce que amuñu luñ koy denc ay chambre ak yooyu, waaw, loo ci jaay rek day yàqu, waaw, looloo tax
Kon da ngeen obligé wanteer pour mu gaaw.
wanteer mu gaaw wala ñu tuur rek, amuñ fenn dencukaay, waaw, loolu la.
Lan nga ñuy wax rek auditeurs yi ci wàccaay tabaski bi?
Ah ah, wattaay tabaski auditeurs yi moom maa ngi leen di
Ci wàllu xotti sol so xale yi ni ñu sonee maam, ñenn ñi wax maam.
metti na nag tabaski bi, wàllu xotti yeeg yëf yi metti na lool, waaye nag sant Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla waxtu wii daaw saaku soble mi ngi doon jar 14 000 francs, xaaju saaku bi 7000, te tey saaku bi 7000 la, xaaj bi 3500. Jën yi daaw ñu gis jën yi mag, te wax dëgg Yàlla nag Bassirou Diomaye Faye ba mu toogee léegi, ah, jën yi mag yaa ngi génn moom, waaw, jën yi mag yi coof yeeg sëq yeeg sëdda yi yëpp a ngi génn, mi ngi mel ni daal réew maa ngi dellu cosaan.
Ñu génn yéen ma. Macha Allah.
Kon nag ñoo ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, guddal fanam te bàyyi ñu koy ñaanal, waaw, Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, waaw, ñëpp xotti nañ, macha Allah, ñëpp am nañ yëpp, waaw, maam ak seen papa ñag-ñag yi ñëpp rek dañoo cotiser rek,
Amiin, amiin. Macha Allah. Njaboot gi yëpp am, njaboot gi yëpp xotti ne am na yére. Maam moo leen xotti wala? Macha Allah.
waaw, ñu ngi dund nag ba lépp rek seen baay yi di ko def, ngi seen loxo man seen ginnaaw lool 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 lool, waaw.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Bassirou daal man kontaan naa moom, waaw.
Baax na, baax na. Fàttali leen sa tur rek.
Astou Diagne, soxna Astou Diagne, marché Ocass.
Macha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sama yaay Soxna Astou Diagne fii ci marché Ocass. Comme ni mu ko waxee, yéen ñi nga xamante ne saa su ne da ngeen di safoo suñu Jant bi TV, kon dañ ko di leen jox rek di daje incha Allah ci beneen fànn. Mu nekkoon seen mbokk Babacar Camara sur la micro, caméraman bi suñu si Cheikh Dieng.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.